أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد ابن عبد الله الهاشمي القرشي وعلى آله الطاهرين وصحبه ذوي الغر الميامين. Mbokki daara ji, ñu ngi nuyu ñëpp, Majlisul Xulum, di siyaare ñëpp, jotaay bi ñu jàngale wàllu xam-xam yi, di siyaare ñëpp tey ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen. Tey nañu dikk ngir fas yéene waxtaan ak yéen ci benn xeet, te mooy li ñuy tudde wàllu amum doom. Waaw, amum doom, ndax gis nañu ne conséquences yi bari na, jafe-jafe yi bari na ci tuumaalante beeg dugg fii. Ñuy ñëw nag indi ci li nga xam ne moom la xam-xam jàngale ci wàllu amum doom, li nga xam ne moo ci wér, ñu mën koo jële ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ñu jële ko ci alquranul karim, ndax ñaar ñoo gën a fës ci yi ñuy sukkandiku, te mooy ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee: fa inna ahsana alxadis kitaabullahi wa xayru hadi hadi Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mboolem xeeti wax yi rek, li ci gën a jub, gën cee baax mooy wax yi, waaw, gën cee rafet mooy waxi sunu borom subhanahu wa taala. Yoon wi gën ci yoon wi nag te gën a jub te gën a baax tamit, muy yoon wu ñu rëdd mu di ay atte, ay loi, mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëral, ndax wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Te gis nañu jamono ji fi mu toll, conséquences yu bari lay jul ci kër yi ak ci nit ñi. Xaj na sax ñàkk amum doom am na feebar yu koy waral. Feebar yooyu góor ak jigéen dañ koy bokkale. Léeg-léeg gis yoo xam ne góor rek ko jago, waaye man nga am tamit nga gis yoo xam ne jigéen rek koy jago. Bu dee ci feebar yi nag, ku ne xam na ne ay ndoxum siiti, ay hémorroïde, feebaru colon yi ngi seen yu bari mën na tax nit ki doom jafe ko, mën na indi tamit yu bare bari ba nit ki pour mu am doom daf koy jafe. Masalan bu dee siiti nga xam dafay dal góor di dal jigéen, comme lu ëpp ci góor gi lay bàyyikoo, dafay rey walax njaan yooyu, wala walax njaan yooyu bala ñuy jóge fa ñuy ñëw ba agsi, lu bari dee ci yoon wi. Yi war a ñëw tamit war a dugg am jafe-jafe, boo de suñu agsi dañuy faatu, duñu am njariñ. Siiti boobu nag mën na dal góor, mën na dal jigéen. Hémorroïde mën na dal góor, mën na dal jigéen. Jigéen ñi tamit am na yeneen xeeti feebar yu leen di dab, comme régal bu ñàkk normal mën na ko waral. Ginnaaw ñaari taw yooyu ma tudd, am na tamit yeneen xeeti feebaru jafe-jafe yu dal seen butitu njurukaay yooyu ba tax doom jafe leen. Ala kulli xaalin, borom xam-xam yi ci alamu takwin, ci sunu borom bind yi mu bind, da ci am loo xam ne kenn fekk ko ci, ndax yu bari tey ñu ngi koy tuumaal jigéen ñi te xañ ne ci góor ñi la, ci la gën a bare tamit. Waaw, masalan lu mel ni am doom muy góor wala muy jigéen, ñu bari bu seen soxna amee doom muy jigéen, amaa doom muy jigéen rek, ñu tuumaal ko ko, fekk ne loola ci góor gi la aju waaye ajuwut ci jigéen gi. Ndax ci bind sunu borom subhaanahu wa taala, qul huwallahu ahadun allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahadun. Ci la ñu xam ne sunu borom mooy bind, ndax bind ki koy man mooy kenn. Walaw kaana maahu min ilahin idan la zahaba kullu ilahin bima xalaqa wala ala ba'du ala ba'din subhanallahi ma yasifun. Ci biir loolu moo tax bu fekkonte ne ñaari bindkat dañoo am problème day posé wu, ndax il faut kon lu kii def kee yàqu ko. Waaye sunu borom, tubaab yi dañoo am problème ak lu bari ci borom xam-xam science yi, dafa am ay yu bari yu tënku yoo xam ne ba tey loxsu bi cax bi mënuñu koo xam te duñ ko xam ba ilaa yemi diini. Ci ñi ko mën a xam ne mooy ñu nangu ne Yàlla rek bind. Boo gisee ba tey mu ne su defar nit, loolu mooy problème bi, ndax qul huwa allahu ahadun allahu samad lam Ya boo nee ya rek yaa ngi ci 23, muy x, ramsu x. Nga dagg laam ngi jàll, tàmbale ci deel googu, add googu, walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahadun, nga nekkaat ci 23 x ba tey encore. Xam nga foofu kon laam gi leen séparé mooy kasra bi, mooy léegi kooku mooy sunu borom mooy bind. Loolu nag moo të mbindeef, moo të mbindeef. Ndax ku ne xam na ne ndox mi nit di formé woo dafa am benn ñaari mbir, ñaari rams mandarga yoo xam ne ñu tudde X ak Y. Dem nañu ba xam ne góor mooy am ñaari, mooy am X, mooy am Y. Jigéen X rek lay am. Moo tax saa boo xamee ne doom sosu na rek, bu dee jigéen góor gi la, su dee góor góor gi la, ndax góor rek moo am X ak Y. Su ko defee nag, boo xamee ne X góor gi ñëw na fekk ci X jigéen gi, day nekk jigéen ala kulli xaal. Kon lépp ci góor gi la ba tey. Boo xamee ni Y góor gi ñëw na fekk ci X jigéen gi, mu nekk góor. Kon ñaar yooyu moo tax borom xam-xam yi li ñu collé chaque jour ñuy woote parité, mooy dañ leen di xamal ne leen li fekk demul bi nga xam ne lii tax nit di nekk góor ak jigéen am na ci jigéen, ñoom ñaar mënuñoo yem, ndax wala tadakkaru kal unsa. Ala kulli xaal, dem nañ ba ci wàllu peese cerveau bu góor ak bu jigéen. Chaque jour Yàlla di la wan xikma bi ci nekk. Bi mu ne wala tadakkaru kal unsa rek, borom xam-xamu science dañoo dem ci cerveau, gis nañ ne xalaaya yi secteurs yi mat na 12 milliards, waaye gis nañ ne cerveau góor, poids cerveau góor dafay dem ci 240 grammes, mënu ko weesu jëm suuf. Su jëmee suuf rek nit ki mën naa juddu dof wala mu matadi. Li ci xam-xam tëral daal mooy 240 grammes moom cerveau góor du ko weesu jëm suuf. Mën na ko ëpp nag ba 250 grammes, ba 260 grammes, ba 270, ba 280. 280 mooy niveau bi, mooy dernier bi. Waaye bu ñu dikkee ci jigéen, gis nañ ne cerveau jigéen poids mi ngi ci 230 grammes, moo xam 30 grammes, nga xam ne fi mu ne góor rawee na ko 10, te ngën gaa fu mën a yegg mooy 200. Jigéen nu mu mën di mel ak nu mu mën di toll du weesu 240 grammes, mun ko weesu jëm kaw. Bu dee suuf nag mën naa ñëw ba 230. Nga xam ne fi góor yam fa la jigéen, fi góor tàmbalee ci ay gramam fa la jigéen yam ci niveau, ndax góor 240 grammes mun ko weesu jëm suuf, foofu mun ko weesu jëm suuf, foofu nga xam mun ko weesu jëm suuf. Jigéen lu mu màgg màgg, lu mu man, lu cerveau garaaw garaaw, du weesu foofu, du weesu 240 grammes yooyu, mun ko weesu jëm kaw. Góor na mën naa dem ba 280, te jigéen day wàcc te góor du wàcc, parce que 240 grammes yooyu góor tàmbalee, jigéen mën na ko wàcc ba 230 grammes. Ba tey ci wala zakaru kal unsa. Moo tax yu bari dañ koy coow rek wax ko africain yi nii, africain yi ne ci ñoom ay comme ay dof lañ, ak association yi fi nekk nga xam ñëpp dañuy dund ci intérêt rek, ñu ne ci di ngal waaye xam nañ li xew. Bon, bi ñu agsee nag ci lam yalit, ndax xul walaahu ahadun 15 baat la di 47 xarf, 23 xarf yi ak 23 xarf yi ñooy tolloo x ak y, kenn mënu ko dindi. Waaye li ci diggante bi nag la ñu xam lu koy mottale, mottale bi mooy problème. Tubaab yi dem nañ ba àgg ci fepp wi nga xam ne mooy jóge ci góor, nen bi dugg ci jigéen gi war a formé wu, luñ ci teqale rek bu formé woo rek jox la beneen bind bokk te bind doomu aadama. Biñ ko fi defee ñu déplacé toq yi teg ko faneen, mu formé wu, ñu gis ne nopp bi mi ngi ci dojor bi, bii ñu gis ne bët bi mi ngi ci ginnaaw bopp bi, bii loxo bi ma nga ca wóom ba. Waaye pour mu mën a nekk nit sakkalu, kooku ni ko Yàlla bind rek lañ koy bàyyi. Ke boo ko defee naa ne rek du ko doon. Ba tey loolu seen problème la. Léegi ba tey ci lam yali, xam nga 15 baat yooyu, 7 baat, 7 baat, 7 yi mooy juróom-ñaari étape yi doomu aadama di jaar pour nekk nit. 7 Maraaxil la, chaque étape sept sept mu jox la sept. Ba tey dañuy ci mu lay woon ba tey kenn ki bind, ndax tubaab yi, yéefar yi, bi ñu bëggee kole yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ ko bëggoon a kole ci laaj ko kan mooy sa borom. Mu ne xul wala ahadu, ñu ngi ko déedéet, parce que moom kenn la. Ñu ne ko yow kenn nga, yonent bi dee man nit laa comme yéen, du ma kenn. Wax leen yu bari yu ko composé. Kon ba tey ci 15 baat yooyu, 15 xaraf yi ba tey moo lay jox yelit lam yelit boobu, lam yelit bi mu doon beneen mbir. Ci xaraf yi boo jëlee x ak y 23, ba tey day des benn araf bu nekk ci cundum di la wan ne la bind moom kenn rek ko man, ñaar duñ bind. Loo gis ñaar defar ko rek mu am wujje. Kon Yàlla moo tax kenn mëntu wujje ak moom subhanahu wa taala. Ndax ruux gi, xam nga ruux dafa bokk ci alamul lamri. Boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam xuusu ci comme ni ko alquran waxe, xam na ko ruux ci alamul lamri, ci mbir yi la, alamul lamri. Ndax dafa am lu ñu tuddee jabaroot yi, malako dafa am, mulko am, jabaroot yi am. Jabaroot yi nag alquran ci jabaroot yi la bokk, mooy alamu jabaroot, fa nga xam ne fa la mbir yu màgg yi suñu borom yi nekk, nga xam ne dara fekk ko ci. Ruux duñ ko dugal foofu. Wa yasaluna ani ruux quli ruux min amri rabbi wa ma utitu min ilmi illa xalila. Lu néew li ñu ko ci jox nag mooy lii alquran di tereete. Ndax wala xad xalaqnaa linsaana min sulalatin min maa in mahin, min maa in mahin. Sulaala ku ne xam ne am yaxandit lay tekki, desit. Ndax bi nit ki amee contact al ittisaalul jinsi, muy contact sexuel, maanaam muy sëy am rapport, lii dagg siifa bi yaram wi, lii jóge ci yaram yëpp pour war a génn, bi ñu ko xoolee 250 millions secteur la, maanaam xaliya yi ñuy tudde ba tey nuquta ci ay fepp, 250 millions. Ñu gis ne nag bu yëpp jugee ci barab yi di ñëw, yu bari du agsi. 230 millions yi dafay des ci yaram bi, 20 millions yi rek ñooy génn. 20 millions yi tamit benn ciy génn dugg ci jigéen gi, benn mu nekk góor mu neex sunu borom, baa mu nekk jigéen mu neex sunu borom, wala ñaar génn ci mu def ay seex. Loolu ba tey tamit éthique boobu tey tamit lottal na mboolem kuy doomu aadama. Bu lottal doomu aadama ñi ci des taxul may wax, ba tey mun ñu ko trouver te duñ ko trouver bi laa yemi diini. Sulaala bi nga doon misaal mi ngi mel ni toolub dugub boo bay ba noppi, dugub ji des fa ba ruuj jotaan nga ruuj ko, ñu dem bam taw ba kii ngay wuti gi taxuk daaw, nga dem di for gi tax yu nooy yu sew yu nooy yooyu noonu nga xam ne ci pour nga mën a taal, mooy indi yaxandit. Yàlla di la wane fi muy bind doomu aadama, doomu aadama jërul muy rëy wala muy jaay yenn affaire, parce que bu jaaree état yi mu ko bind, bu xoolee état yi mu jaar bi mu ko bind, dana xam ne rëy rëylu wala ñàkk ma fee jaamu jëru ko, ndax fi ma ko jaaral dafa sew. La doon ñëw lépp dama ko bàyyi, 250 millions ma jël ca benn, ma dagg 230 yi wàcc, dara agsiwul, génn 20 millions, 20 millions yi ma jël ca benn. Moo tax imaam Naqari daf daan wax ne man jara fi majral bawli maratayni, bi maanaa yatadafaxu maratayni, fa kayfa yatakabbaru. Koo xam ne fi am ndox di jaar sow fi nga jaar génn, looy rëy rëylu wala looy jéem a jaay màgg màggal wala ngand ngandalu, ah. Wala tamsi fil ardi marahan innaka lan taxriqal arda walan tablughal jibala tuula. Waaw, waxshid fi masyik waxdud min sawtik inna ankaral aswaat la sawtu hamir. Doomu aadama rek mooy te bu xoolee maraaxil yi mu jaar xam ne du dara, te foofu nga jaar muy ñàkk doon dara, ba tey mën ñu ko trouver. Min sulaatin min maa'in mahin. Yàlla na door ko nag composé, defal ko bët ak nopp ak ay bët, ab dégg-dégg, xol yu mel noonu. Wa ja'alakum sam'a wal absaara wal afida la'allakum taskuruun ila axiri laaya. Nga xam ne kon li nga xam ne loolu tal na mboolem doomu aadama mooy lan moo tax góor am ñaari X ak Y, jigéen am X rek. Lan moo tax léeg-léeg X bi di ñëw, lan moo tax léeg-léeg Y bi di ñëw? Ba tey xam-xam mënu ko trouver. Su loolu lépp noppee na ba noppi nag, lan moo tax nag muy formé wu ba tey kasaalika?
Xam nga bu njëkk dañ daan jàpp ne jigéen moo waral ëmb bi, ëmb lépp mooma, doom lépp mooma. Mais booba xam-xam avancé gu ni mu avancé nii, mais ñu dem ba xam ne ndekete loolu lépp ci góor gi la aju. Jigéen gi moom dafa moom ëmb rek la ci am, ëmb ndoxam sërwaaye kii bi di ko da koy sërwaay, da koy garder rek, garder bi, waaye lépp ci góor ñi la del. Nga gis ko xam bu soxnaam amee doom, ay doom yu jigéen sax mu jàpp ne ñaar, fekk moom loolu ci góor gi la, ci góor gi la. Sans part bu du tawat yi, loolu mooy li am. Ci nuroo sax gis nga yéefari bi ñu laajee sallallahu alayhi wa sallam ci ne ko kon nag léegi lu waral léegi kon nit ki juddu nuru ay najaayam wala mu nuru ay ndeyu ndeyam, ay ndeyam yu ndaw, wala mu juddu nuru ay bàjjanam wala mu nuru ay baayam yu ndaw. Mu xamal leen loolu ba tey ci fepp woowu di génn ci la aju, min sulaatin min maa'in mahinin. Ndax bu fepp yu ñëwee rek ci agsi fi mu war a dal, fi ko jigéen gi maanaam butit ñu gaay war a boofe, mu dal foofu, ndoxum jigéen gi fare ko kaw, nga xam da ko au lieu que mu ko ron, daf ko tiim wër ko. Su boobaa nit ki su juddoo faaw mu nuru ay ndeyam yu ndaw wala mu nuru ay najaayam. Ala kulli xaal, bu fekkee dafa ñëw nag tege rek nag, ndox mi waaw ko noonu rek ànd ak moom muy màgg, su juddoo dafay nuru ay baayam yu ndaw wala mu nuru ay bàjjanam, mooy ñu bokk ak baayam. Ala kulli xaal, ba tey ci seex yooyu, bu fekkente ne seex yi ñuy seen ñuy nuroo, xam-xam turu na dem na ba xam ne bu fekkente ne nen bi dafa ñëw rek tege, beneen nen bi ñëw dal ci kawam, faaw dañuy nuroo. Bu fekkee bii daa ñëw tege, bii ñëw tege rek, mën na judd duñ nuroo. Ala kulli xaal, kon ñu xam ne wàllu amum doom ba tey tamit am na, xañ na am na ay xeeti tawat yu koy waral, comme ni ma ko junjee sànq. Am na ci yoo xam ne tawat du ko waral. Loolu mi ngi ci bind bi suñu borom di bind ak état yu mu koy jaarale, ndax nit ñi mën nañu wér kenn te dara du xew. Chaque jour mu noon science kat yi, comme ni ma waxoon sànq ne tubaab yi dépassé na ba tàyyi fépp woowu noonu, fu ne ñu jëm ko faa teg, mu do mu jox leen leneen lu bokk te nit wala nit bi nit war a taxawee. Daf leen wane Yàlla rek ay bind, waaw, keneen du bind. Ndax gis nga étape yooyu nit di jaar, ndax comme 15 baat yooyu ma la wax nga xam ne mooy ci xul wala waxadun sept sept, mooy sept yooyu ngi si moo la jox ci lépp lu Yàlla bind daanaka, juróom-ñaari suuf yi, juróom-ñaari asamaan yi, juróom-ñaari nit di jaar, étape yi nit di jaar pour former wu nekk nit, fi muy jaare, fi muy juddoo, fi ndox mi dugge ak fi muy jaar ba nangam, ba ak juróom-ñaari yi ñu wër kaaba gi, juróom-ñaari yu bare bare, juróom-ñaari këri sawara yi nangam. Saa bu yokkoo rek dafay fekk na bi 15 baat, 15 bi benn xaraf boobu wala benn baat boobu moo ñëw fekk si bee mu ëpp, mu jox la comme juróom-ñetti bunti aj, juróom-ñetti ajjana yi. Ala kulli xaal, ndax sept yi ma wax, saa boo xamee ne sept yi daf ko ëpp rek, dafay fekk ne faaw munta ñàkk ku ñëw balaase. Mooy la Ibnu Xaase doon jàngale ne li ñuy tuddee dawr ak tasalsul, maanaam balaas munta, ñaari balaas mun ñoo tolloo ba noppi benn bi wat moom. Saa bu benn bi watee morom ji rek, am na lu ko waral, am na ko ci teg, am na lu mu ko pëlee. Waaye day mel ni nit amam ak ñàkkam ñoo balaase. Kon su fekkee dafa jékki-jékki am rek, kon day am waaye ne am na ko bind. Waaw, an nuqsaan wu rojxaan duñu daje. Waaw, balaas fii kilo, fii kilo, benn balaas bi wat morom ji, comme nit am ak ñàkk amam jaayis la. Kon soo amee rek dafa ñoo ne am na ko bind. Mooy xaraf yi ma waxoon ne ci 47 xaraf yi wala baat yi ma waxoon ne ci 15 baat yooyu, ba tey lépp danga koy fekk ci saar woowu di xul wala waxadun, di lay wane kon Yàlla moom kenn la ba tey. Waaw, dem na ba ci ñi ñuy takk xala, ndax wala xaad xalaqnal insaana min sulaalatin min maa'in mahiin. Bu fekkente ne nit ki mi ngi ne ci sëy, yaram wi lépp si di yëngu, am lu fa jóge, ndax cerveau bi ak garab gi ci suuf yooyu ñooy togg foofu. Garab gi ci suuf muy ñii de ñaari waay Yàlla, ñoom ñooy togg. Buñ toggee dañ koy envoyé yuur gi, cerveau bi dañ foofu. Waxtu woo xam ne am na contact foofu, dafay cerveau bi dafay nii, dafay def benn signal, mu branché ci yaram yëpp, mu wàcc. Bu nit ñi takk xala comme doomu aadama, Yàlla ci kàttan ak may ko ci sañ-sañam léeg-léeg dara muy mën a def Nga xam loolu jublu ci lu jàngal ko. Buñ dee takk xalab, bu dee dañoo jëfandikoo jinne comme rab wala yu mel noonu, dañuy wax ne foofu lay toog ci sirru ba, lu sirru bi nar a liggéey mu yàqu ko. Nit ki di patiner, mi ngi mel ne kii dawal oto di frein te doo fekk dara, mu doon air ci zéro. Waaw, boo amee feebar bi tamit dafay fekk feebar ba mooy tax ba la waroon a formé wu dem du dem ba tey. Léegi mën na formé wu ba nit ki yëg lépp muy wàcc di ñëw, waaye walax yaan yi war a ñëw, walax njaan yooyu dañuy néew doole bu fekkee dafa amee siiti wala mu amee hémorroïde wala yu mel noonu. Bu dee jigéen gi ci wàllu deret, gis nga deret tamit bu normalu pour yooyu fa, parce que tamit Yàlla lépp lu mbindam da cay boole, daf ko socialiser, maanaam faw yii ñuy lekk ka naan aka yu mel noonu da cay aju, ndax lépp da ko bind def ci doomu aadama. Waaw. Wa ma min daabatin fil ardi wala tairin yatiru bi janaahihi illa umamun amsalukum. Comme lu ne nag cof na ca def ci doomu aadama, mu am ci xeet doomu aadama. Kon loolu dafa ñu wan ne bindub Yàlla ba tey tamit ci saaxir lu social la. Moo tax bu nit ki lekku wala naanut ba tey am doom mën na koo jafe, wala doom ji juddu ràgg, wala mu indaale ay feebar. Su lekkee yi mu war a lekk, naan yi mu war a naan, doom ji juddu mat. Masala nga boo dee lekk tàndarma wala yu mel noonu, mën na tax doom ji bu juddoo mat, doom ji def nangam nangam. Ndax lu dul nit rek day judd mat comme bàyyi ma. Bàyyi ma sax ba amee sikk doomu aadama ko ci def, waaye bu dee nit nag Yàlla comme dafa bind ci lenn lu ne cof def ci, cof ci bàyyi ma yi, cof ci gàncax yi, cof ci leneen def ci, mu dem ba loolu di feeñ ci nit ñi, ni ñu bindoo ci tàng, ci naqari deret, ci neex deret, ci xees, ci ñuul, ci nangam, nga xam ne dafa aj ci tabiixa bi, tabiixa bi. Ndax ci aalamul lamri boroom xam-xam yi dañuy wax ne bu fe bi Yàlla di bind, nga xam ne nit ñi leen gis nit ku tàng wala nit ku sedd wala nit ku tàng, nit dafay feeñ ci suuf si, fii xure, fii tunde, fii suuf su weex, fii suuf su ñuul, fii suuf su doon beñ, fii suuf su nooy nëpp, fii bari ngelaw, fii ne loolu lépp tamit mi ngi suyee ci doomu aadama yi. Am na jeexit bu mu ciy def, ndax bind ko ci minha xalaqnaakum wa fiha nuxiidukum minha nuxrijukum taaratan uxra, ak yeneen yu yaatu yu bari yoo xam ne su ma ko doon détaillé dafay gudd te xañ na li ma bëgg a wax du ma ko man. Ala kulli xaal, moo tax tabiixa bi ñu wër, ndax lu ci nekk Yàlla daf caa cof def ci nit, illa umamun amsalukum, lu ne mu cof ca def ci doomu aadama. Moo tax nit su lekkut nga seen feeñ ci yaramam, su toppatool boppam, bu amee doom mu feeñ ci doom ji, bu lekkee nangam loola baax ci soow ma mu am soow, wala nit ki am yaram wala yaramam bien. Yooyu yëpp dafay aju ci bind boobu tamit. Burut état bi nit ki jaar ba nag nangam, Yàlla daf koo tër ci tabian bii ñu nekk. Faaw munte ñàkk muy dund, lekk ak naan ay war a nekk, parce que gàncax yooyu yëpp dafay suyee ci doomu aadama. Waaw, léeg-léeg nag mu wan la sañ-sañam, mooy yooyu yëpp bañ a am ba noppi mu amal dara, comme bind gim bind aadama alayhi salaam te amul baay, maanaam amul yaay, bind gim bind Isa te amul baay, am yaay rek, kamasali aadama xalaqoo min turabin. Yooyu sañ-sañ sunu almasiatul ilaahi lay wane, ndax léeg-léeg yu bëri ci nit lay dépendre, waaye bu dee sunu borom du ci dépendre loolu, ndax dafay wax ne kuntu an kanzan lam uxraf fa ahbabtu an uxrafa fa xalatul xalqa fa bi yaarifuuna nii. Ci beneen siixa nag wax na ne dama nekkoon di ndàmb kenn xam ma, ma bëgg ñu, ma dem ba bëgg ñu xam ma, dafa aju ci al masiatul ilahi, ndax masiatul ilahi suñu borom màgg na màgg goo xam ne jomb na sax muy am ba noppi leneen dem, waaye nag masi am boobu tegu ci dawram ma bëgg googu waxin la, ñu bëgg ñu xam ma, ma bind nit ñi xamal leen sama bopp, ndax maa ngi jox ay fatahababtu ilayhim bi ni'amin hatta xarafooni fa bii yaarifooni ci beneen siixa. Lu yaatu yaatu la daal, ñu ngi jéglu baax ci guddal gi, ñu ngi siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp, waaye daal ñu xam ne lii tax nit ki doon góor ak jigéen, loolu ci góor gi la aju, ajuwul ci jigéen gi. Jigéen gi moom bagaanam garde rek la ci am, ndoxam ñëw dimbali ko ci, waaye tax mu nekk góor ak jigéen ci góor gi la aju. Waaw.
Bëree bëri li ëpp ci ñàkk amul doom tamit ñaare ci lu bëri ci góor ñi aju ko tax, moo tax jar nay seet ñaari côté yëpp tamit. Bu dee ci wéradi na moom ñoo ci yem, wéradi yëpp nga xam ne day tax jigéen ndoxam moom du mën a garder neenu góor gi, loolu te mën na dal góor gi ba ndoxam du mën a formé wu wala ñaani di dee. Ala kulli xaal, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.